Dikkati naa réew mi lëj kay daal di jaxasoo. Turbine yéen kaay naan maan ba ab oto woto daal di nay tàkk ni ki démb ci buntu palais présidentiel ba. Maa ca xam dara, maa ca ëpp doole te maa lay leeral. Ma ne ko dee turbine, yow kay demal ma ca tiisante ba am diggante président Macky Sall ak Emmanuel Macron. Moom président Macky Sall nag la mu mer naqarlu ko mooy ndawal France tëgër Ousmane Sonko. Sall naan leen jekkul daal ñu jël ab conseiller bu Élysée di ko yónni nag ngir mu waxtaan ak sama opposant koo xam ne lu ma def safu ko, te naan nag jël Marine Le Pen andi ko fii ci palais bi war sa yàq dara ci diggante France ak Sénégal. Waaye nag kanu yoon ni mu dem fekki Ousmane Sonko daal mën na ko doon. Le Quotidien naan président Macky Sall fi mu ne mi ngi mel ni tamagu ni tëggee boor bu ne pression bi daal di wër Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Ndax lan? Xanaa kan lay def candidat bu Benno Bokk Yaakaar? Ay primaire moom mënta am, xalaatuñ ko. Te Sall nag ma ngay tuñ tuñu lee fu ne ngir candidat gi daal di génn. Maïmouna Sissoko Khouma, njiital Mouvement national bu enseignant républicain, di rafetlu dëgg-dëgg Sall ngaari lam tooro Bourguédé dogal gi mu jël ci ne nag du doonaat candidat ci réew mi. Jàngalekat ci farak moom naan président Macky Sall yaay gor yaay garmi, te dogal ba nga jël daal ànd nañ ceeg yow. Mouvement national des enseignants républicains naan kon Sall ànd nañoo ak yow ci bile dogal, daañu liggéey, daañu boole suñu doole ngir képp koo xam ni samp nga ko ñu ànd ak moom ngir mbir yi daal di wéy di dox. Te naan leen ku naan gëm na dogaluk Sall gii danga ko war a fekk si nag ci lu mu joxoñ nga daal di cay ànd ak moom. La nga xam ni jël na ko Sénégal mu sutal ko lépp, ñu ànd caag moom daal di liggéey réew mi. Te naan waa réew mi ci boppam jàppale leen république bi, ndax nag bu suuxee Sénégal ci boppam la ñuy ñàkk. Te loo ci manti dégg réew mi président Macky Sall doy nañu exemple. May munoo si soxo xuma naan ku déglu discours am bii xam ne président Macky Sall mani la nee nañu na leen réew mi gënal seen bopp. Turbine yéene kaay naan man Abdoulaye Sylla it ma ngi koy rafetlu. Lii ko di jee naan kon waa club C50 préférence nationale daal ñoo koy rafetlu. Vox Populi naan kon njiit la ci boppam Abdoulaye Sylla ma nga profité ci forum bu investissement bi nga xam ne am na ci réew mi ngir daal di jaajëfal président Macky Sall ci dogal bi nga xam ne jël na ko. Ndax nag bu weesoo politique ak suqali gi nga xam ne saa si tembe war na ko suqali langu politique gi, am na feneen fu mu jigee sénégalais yi wala. Abdoulaye Sylla naan mooy jàmm gi nga xam ne président Macky Sall wax na ko, kaaraange gi nga xam ne wax na ko, dal gi nga xam ni wax na ko. Ndax bu ñu amul lii investisseur du ñu mën a ñëw ci réew mi daal di fi wekk seeni gafa. Bu ñu amul lii Sénégal dina tuñ tuñal ba sonn, waaye wàllu koom moom da koy dégg rek. Te bu ñu demee ba am fitug réewum Sénégal gii daal di organiser ab forum boo xam ni wàllu investissement la, xamal ni secteur privé ma ngi cay jouer rôle bu am solo. Te nag bëgg-bëgg secteur privé du lenn lu dul Sénégal niki noonu Afrique daal di am ca gël guya moom boppam daal di xëccu ci wàllu émergence. Turbine naan kon Abdoulaye Sylla ma nga naan émergence dañu koy yombal, te dogalu président de la république bii mën a andi dal ci réew mi day mën nañu ko yombal. Le Quotidien naan kon bu leen fàtte ni président Macky Sall mi ngi ci pression. Source a daal di jox kàddu Cheikh Omar Diallo, docteur la ci wàllu science politique, kàngam ci wàllu communication. Moom docteur di xamle ni fii ci réewum Sénégal su dee ka nga xam ni moo nekkoon président dafa ne bokkatuma, bu ñu demee élection nit mënta wax ba ñaareelu wërngal ba duñ ca àgg. Libération yéene kaay naan man Sall ngaari lam tooro buur gédé ma ngay xupp, ma nga naan ragaluma kenn. CP yëfi caaxaan la duma ca wax. Amnistie fan la nekkoon keroog ba ñuy taal këru gor ñi ci coowal Sonko li mu naan élection présidentielle 2024 mooy am kay ci réew mi. Sénégalais yi daañu dem ci dal tabb seen candidat, te ku nu war a jàpp ci réew mi daañu la jàpp. L'Observateur naan man Ismaïla Lo daal mag ñuy ubbil xolam. Tribune yéene kaay naan kon waxtu woowu xol yi neexul ndax xale bi bokk Pastef faatu ci anam mu métti ci kaso bi. L'Observateur naan man maa lay xamal kay xale bu góor bi ci manifeste ya amoon ca Mbuur lañ ko dóor bal ci tànk, mu amoon ab damm-damm, ñu daal di koy jàpp jagat-jagatee yóbbu ca kaso ba. Dafa xëy def ab crise laataa ñu ko wallu ci loxol ñeneen détenu la daal di faatoo. L'Obs naan man xale baa nga woon ca cité Malaw ca chambre 16. Tribune naan kon faatoom gi metti na. L'Obs naan kon waaye bu leen fàtte nit ab répétiteur sàkku na ab xale bu jigéen ci seen suuf escalier bu mu doon jàngal. Xale bi kat C1 la nekk. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Vaisseau de guerre bu nga xam dafay renforcer matukaay yu ñu jël ngir lu wattu suñu kaaraange suñuy waax jamono ji nga xam ne ñoo ngi toll ci exploiter pétrole bi gaz bi. Cérémonie réception bi nag amal nañu ko démb ca marine nationale bu Dakar. Leerali ak Alassane Balde, El Hadji Diène.
Waxtu bi am solo lool ci réew mi, rawatina ci waa marine nationale bu Sénégal. Ñoom ñooñu nag daal di dalloo patrouilleur bu njëkk jëm ci lance missile ci même réew. Contre amiral Abdou Sène moo daal di rek réceptionné boobule bateau de guerre.
Tey gis ngeen ni am na patrouilleur lance missile bu ñëw ci marine nationale.
Mu jàpp ni jumtukaay bu ni mel dana tax ñu gën a yokk kaaraange bi lu jëm ci saytu waaxi suñuy réew, rawatina ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi waajal lii di exploitation pétrole ak gaz.
Suñu géej gi dañ koy dominer ba lu ci nekk ci biir géej gi Dinañ ko mën a xam, danañ lu ku nu bëgg a attaquer jaar ci biir géej gi, dinañ mën a répondre efficacement. Loolu moom mooy moom loo xam ni lu bees la lu ñu indi ci marine, ba xam ni marine fi mu ne actuellement nekk na ci beneen dimension par l'apport ci apportu ci bateau yi bees yi nu am.
Patrouilleur boobee nag am canon lance missile, ay mitrailleur ak yeneen xeetu armes yi nga xamante ni dañ koy faral di jëfandikoo ci wàllu guerre.
Yi nga xam ne dafay renforcer sunu défense ak sunu kaaraange na ko nag nguurug Sénégal bëggee, rawatina njiitu réew mi président Macky Sall. Contre amiral Abdou Sène ay kàddoom.
Di wax rek ni c'est la première fois ci histoire du Sénégal nu am bateau boo xam ni day lancer missile. Mësuñu ko am. Mais lu tax nu am ko mooy le chef de l'État dafa am vision stratégique, am anticipation, am esprit de défense, ba tax na mu jiitu ñu wax nu ni war nañoo jël des mesures pour pouvoir prendre sunu en charge problème de sécurité yi ak de sûreté ci biir géej gi. Président jox nu ay moyens, jox nu programme ba tax nu am bateau yi. Bateau bi ngeen gis nag benn la ci ñett yu ñuy defar.
Mamadou Fofana, navire la bu nga xam ne bu dikk ngir wattu suñu kaaraange, suñuy waax ci wàllum exploitation pétrole bi ak gaz bi, kaaraange gi ñu ci bëgg. En tout cas mu di lu am solo.
Waaw, xam nga wax na ko d'abord mu di ne il faut reconnaître que quand même li pétrole beeg gaz bi nga xam ne am na Sénégal tax na ne ñëpp teg nañ gët Sénégal. Les menaces sont réelles et tey daanaka ci bépp boor bu ne Sénégal daf ci war a fàggandiku. Mu di ne moo xam muy jaww ji, moo xam muy ci suuf si, moo xam tamit muy ci géej gi. Donc wet gu ne Sénégal da ci war a mën a pare pour war a mën a jàkkaarloo ak ay ennemis am, rawatina tey atmosphère wala climat bi nga xam te ne nii am na ci mun fi nga xam ne moom la ñuy tuddee Afrique de l'Ouest, ndax ay coup d'état, ndax yenn yi nga xam te ne nii ñu ngi koy gis Mali gi nga xam ne jege nañu, terrorisme bi nga xam ne mi ngi avancé, bien sûr, si tu veux, djihadisme beeg yooyu. Donc loolu yëpp tax na ne tamit ñun aussi il faudrait que ñu jéem a mën a anticiper ci yenn yi, parce que lépp loo gis lu ne anticipation da ci am solo, prévention da ci am solo, et de telle sorte que donc lu jëm ci wàllum kaaraange Sénégal, maa ngi koy wax, intégrité territoriale dëkk kenn du ko négocier, amul layam layami. Donc dafa laaj nga daanaka pare ci bépp boor. Lii nii tey jii nii dafa am solo à plus d'un titre, parce que bokk na ci fàggandiku li nga xam te ne nii mooy menace terrorisme bi, mais tamit li nga xam ne moom mooy màngaan yi nga xam ne mi ngi am te xale yi di dem, dinañ leen mën décar en haute mer, di leen mën a delloo si. Beneen bi di boo tey ji nii lu jëm ci wàllum exploitation gaz beeg pétrole bi, est-ce que xam nga ne ñaari bateau ñoom ñoo war a def lu mel li ñu mel liggéey boobu noonu? Et bateau yooyu bu ñëwee également, il faut mu am sécurité bu ñuy mën a may ñuy mën di tànk ci li nga xam ne mooy pétrole bi, ñuy mën di jël gaz bi, di ko jël, di ko mën a acheminer en toute sécurité. Te loolu li la koy may effectivement mooy il faudrait que nga pare sur le plan, nga am arme boo ay armes yu sophistiqué yu dëppoo ak jamono, am ñoo xam te ni tamit dañoo taxaw pour véritablement défendre li nga xam te ne nii richesse wala ressource Sénégal la. Donc am na solo loolu ñu jéem a dëppoo ak jamono, jéem a am lépp li nga xam te ne nii daf ñuy may ngir ñu mën a faggandiku lépp loo xam te ne nii ay menaces la tukkee ci Afrique de l'Ouest wala mu bàyyi ko ci beneen réew bu mu mënti doon.
Jëm nag ba tey ci wàllum géej gi, fret gi nga xam ne dañu ko yokk ci fret maritime bi ñu yokk ak nag effet ba muy def suñu wàllum koom, loolu lañ doon waxtaanee daanaka ci ab ndaje moomee nag waa COSEC ñoo ko woote, Conseil sénégalais des chargeurs ca diwaanu Somone. Door nañu ko niki démb. La ñu bëgg nag mooy fexe ba méngale seen ak doxalin ak norme internationale du commerce yi nga xam ne daanaka moom la ñu nemmeeku. Directeur général ba en tout cas. Ñu waxtaanee kon retour de parquet bu député maire Birame Souleye Diop. Dañu ko defeere woon au parquet démb ci àjjuma ji. Avocat maître Moussa Sarr ne kon soo moytuwul ñu ngay xaarandi ubbite information judiciaire ci dossier bu ni mel, ndax kàddu yo mu yëkkati teg ko ci ndodd président Macky Sall ak président bu Côte d'Ivoire Alassane Ouattara. Week-end bi nag jàppale ne kon dana gudd lool ca moom foofee ca kaso ba. Ñu ànd Seex Fatoumata Diop.
Mu amaat ab retour de parquet. Moom mi di député bu opposition bi di Birame Souleye Diop, nekki tamit maire bu commune Thiès Nord, dina rek amal week-end bu gudd ci wàllu détention. Bu ñu sukkandikoo ci avocat wam bi koy layool di maître Moussa Sarr, ñu defee rek woon nag ni ki tey ji ci suba, sûreté urbaine bu commissariat central de Dakar moo ko def. Njiital groupe parlementaire bu coalition Yewwi Askan Wi, boo mayul nag dinañ ko rek déglu ni ki altine gi. Bu ñu sukkandikoo nag ci yenn ay xibaar, parquet boo moy dina ubbi itam ab information judiciaire contre numéro 2 bu parti Pastef bile. Ci fàttali nag, Birame Souleye Diop dafa yëkkati woon ay kaddu yu teggine wu jëmale ko ci njiitu réew mi Macky Sall, naka noonu itam njiitu réew bu Côte d'Ivoire. Ñu daal di koy tegi loxo depuis mercredi gi ñu génn. Mu mel ne ñu ngi koy toppee ci wàllu diffamation boo xamante ne ab membre bu Assemblée nationale moo ko def ci kaw ab chef d'état étranger, boo xamante ne mën naa indi ay gàllankoor, maanaam ñagas-ñagas ci relation diplomatique bu nguur gi ak dëkk boobee, waaye itam jéem nësaxal institution bu république bi lee.
Mamadou Fofana, dafa ni mbiri Birame Souleye Diop gi jeexagul de.
Waaw, man maa ngi doon wax ne que xam naa ne dinañ ko bàyyi, mais peut-être placer ko sous contrôle judiciaire. Xam naa ne foofu lay mujjee, parce que moom, dès lors que reconnaître na ne juum na, njuumte la déjà, je crois li ci bëri tax na ne kon mën nañ jàpp ne kon dina gën a wàññeeku bu baax a baax. Beneen bi di moo di ne moom mu ko wax du Birame Souleye boo xam te ne nii nit bu ordinaire la, parce que quand même ay nit wax nañ fi lu ëpp lu gën a jéggi dayoo loolu noonu. Donc mais peut-être lu mu nekk président de groupe parlementaire ak ki liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy am ak le parlement bi nga xam ne mi ngi am ak yeneen parlement yi nga xam ne ñoo nekk en Afrique de l'Ouest, surtout ñuy liggéey di ay kuréel yoo xam ne ay parlementaires bien sûr africains la lëkkale, mais également boole ci Côte d'Ivoire nekk dëkk boo xam te ne Oui, loolu moo ko gën a jox dayo boobu noonu, parce que gëm naa ne quand même président Macky Sall ak lépp lu mu mënti demee ak nu mu mënti doxalee tamit, je crois képp nit la koo xam te ne ci d'abord day jiite ay ñoo xam te ne nii dafa war a am yërmande ci ñoom.
Est-ce que loolu sax moo tax affaire
Te gëm naa ne loolu, dès lors que Birame Souleye ci boppam reconnaître na erreur am, gisatuma lu tax ñu war ko mën a toppee yenn yi nga xam te ne nii kat mën nañ jàpp ne dañ ko bëgg a yar wala dañ ko bëgg a indil ay jafe-jafe. Li nga xam ne moom moo ci tukkee rek tama jàpp ne looloo tax ñu yegg fii ci procédure bi, moom mooy ñi nga xam ne moom mooy président Côte d'Ivoire bu mu ci dugal wax. Te ba pare xam nga daf mbir yi dafa tombé, parce que ci forum Invest in Sénégal, les Ivoiriens, ils sont là, et ba pare ki nga xam ne moom mooy trésorier parti président actuel président bu Côte d'Ivoire mi ngi au Sénégal, ak même le président bi nga xam te ne nii moom moo jiite foofu groupe parlementaire en Côte d'Ivoire aussi mi ngi fii nii actuellement au Sénégal. Donc c'est pour dire que ñoom ñi ngi bàyyee xel li nga xam te ne nii moom moo fi xew. Maintenant li ci gën a am solo moo di ne nañ ko déglu, reconnaître na ne erreur am, nañ ko bàyyi mu mën a delluwaat tamit, mu xam ne njuumte moom nit rek a koy def à la kuliyaanin, et que beneen yoon aussi mu mën leen mu mën ko servir de leçon. Mais tamit moytu yenn communication yi, parce que au-delà peut-être de l'aspect judiciaire, am na loo xam te ne nii mën na ko indi ay gàkk-gàkk, surtout ci seen parti politique. On dira que oui, gis nga Birame Souleye lu muy wax, gis nga diw lu muy wax, gis nga kële la muy wax. Donc yooyu noonu yëpp ci ñi nga xam te ne nii ñoo leen di safoo wala di leen bàyyee xel, wala le Sénégalais lambda bi nga xam te ne nii peut-être politique intéressé wu ko, mun na am benn image boo xam te ne nii bu écorné lay doon, surtout en tant que responsable. Donc communication, c'est bien nga di ko maîtriser ak di xam bañ a di wax sous le coup de l'émotion wala sous le coup de la colère.
Wàllum yoon la ñu desandi. Coowal boo fa bayot gi, faatuk bakken gu sakkan sa amoon bu amoon sa àll boobee, cour d'appel bu chambre criminelle bu Ziguinchor démb la doon sëgg ci dossier bu ni mel jëm ci sàkkutee fukk bàyyi nëgës ndiku bu René Capain Bassène ndax Oumar Ampoï Bodian. Sàkkuteef googee, cour ba daf leen ko bañal. René Capain Bassène, Oumar Ampoï Bodian ak chef rebelle bi di César Atoute Badiate, moom par contumace la ñu leen teg ay la ñu ko teggee ay daan, réclusion criminelle à perpétuité daanaka la ñu leen dóor weeru juin 2022 ci mbirum faatuk bakken googee. Ñu dikkaat ci ànd see Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw buñ ko dakkalee ay yooni yoon, procès en appel bu affaire Boffa Bayotte amal nañ ko niki arjuma jile ca tribunal bu grande instance bu Ziguinchor. Loolee ginnaaw demande de liberté provisoire bi nga xamante ne défense bi daan ko introduire ginnaaw verdict bu procès bi nga xamante ne amal nañu ko ci diggante weeru mai ak juin ci atum 2022. Tey ci suba si ci kanam baar ba, avocat bu défense bi di maître Ciré Clédor Ly dafa daal di delluwaat plaider ci même cause bi. Li ni mel nag Ministère public mi nga xamante ne jàpp na ni yëf yi dafa graaw lool, daan na ko rejeté. Chambre yi donc rejeté nañu li nga xamante ne moo di demande de liberté provisoire bi pour journaliste bi di René Capain Bassène ak kii di chargé de mission bu Mouvement des forces démocratiques bu Casamance di Omar Ampoy Bodian. Ngir fàttali, ñaar yi nga xamante ne ñoom la ñu jógee liim ak chef rebelle César Atoute Badiate, tribunal bi daf leen condamné ci seen ngir dundu lundi yemoo ak 14 fan ci weeru juin ci atum 2022 pour association de malfaiteurs, ñu bokkit ci mouvement insurrectionnel, complicité de vol en réunion, usage d'armes, complicité de détention d'armes sans autorisation administrative préalable. Li yëpp nag mu ngi am ci ginnaaw carnage bi nga xamante ne amewoon na ci àll bu Boffa Bayotte, fi nga xamante ne 14 ci ay exploitants forestiers, ay nit yu ngànnaayoo ay fetel ñoo leen daal di boom ci àll boobee samedi yemoo ak 6 fan ci weeru janvier ci atum 2018.
Wàllum jàng bi la ñuy waxtaanee ak sàkkuteefuk syndicat yi. Waa SELS, syndicat des enseignants libres du Sénégal, nee na ñu nguurug Sénégal mënoon naa profité ci tekkaaral gi ñu nemmeeku nii ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel laata année bi ñu dëgmal, année scolaire bi ñu dëgmal, muy am ay perturbations. En tout cas, loolee la ñu xamle. SELS nag jot nañu jébbal 92 ci ay parcelles yi nga xam ne ay jàngalekat dañu ko jox ngir mu nekk seen ak dëkkuwaay. Loolee nee nañu nag dañu bëgg jàngalekat yi ñoom it problème mu dëkkuwaay daal bañ a nekkati seen problème te muy nekk gàllankoor sa ñoom. Ñu ngi ko woote woon sa Mbour 4 extension sa Thiès. Père Claver Pouy Mbaytal Xuma.
Suñu sukkandikoo ci secrétaire général national bu SELS, gouvernement bi profitowul ci dal gi am ci njàng mi ren ngir régler yenn jafe-jafe yi nga xamante ne jàngalekat yi ñu ngi koy jànkoonteel.
Mais bokk na ci également yooyu jafe-jafe mais qui sont décisionnaires yi yékkite traitement administration moom moo yóbboo ñu bëri ci ñoom ba ñu doon décisionnaire tey. Kon responsabilité nguur Sénégal mu rétablir leen. Ñu jàpp ni mauvaise volonté ministère de la Fonction publique de lancer waat appel ministre de la Fonction publique nga convoqué comité de suivi. Lu jàpp naa suñ ko defee dina anticiper ci année scolaire buy ñëw.
Mu yëkkati kàddu yooyu lee ci cérémonie bi nga xamante ne dañ doon jagleel jàngalekat yi bokk SELS seeni parcelles ya nekk ci Mbour.